Wally Seck.
Wally Ballago Seck. Le centre du peuple.
Jamono bii nii bànqaas la boo xam ne ku ko gor daanu.
Ah.
Defalu ma ñaar dërëm, maa ko bëggal sama bopp. Da may déglu, maa ko bëggal sama bopp. Jàpp naa ko, danaa ko téye. Mag mu ko dox jëm si moom meetar weñ wala fay jëlee doo ko xam. Dafa la weñ lu gën a tuuti si weñ yi moo lay surax, mooy def tasura faatu surax la nga dee. Kon na ko nit ñi bëgg te bàyyee ko jàmmam.
Moom Wally Seck.
Dama koo faana ci benn côté.
Ci ban?
Li ma koy dama koo faan ci benn côté. Gis nga, maa ngi lay wax ne la xam na ñoo xam ne jamono bii ñu ngi leen di suul suul gu méttee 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 méttee.
Suul.
Waa, di leen fay pour ñu fay. Xeexante bi bëri si biir si wàllu musique bi.
Waaw.
Xam naa si dara, ndax gis naa jigéen yoo xam ne nii ci wàllu musique kenn déggatu leen, si xaalis lañ leen fay bu ñu leen baatare.
Jigéen.
Lu jara mooy.
Non, xaaral, jigéen ñoo xam ne kenn déggatu leen.
Fay nañ leen si musique bu yàgg.
Waaw, mais kooku laala ma.
Non, fay nañ leen si musique yàgg.
Laala ma premier tour bi ma xool.
Non, jur ma ni tudd.
Non, dama bëgg nga première lettre bi laa soxla rek.
Ñi ci fay dafa bëri, loolu aw ma fenn, man mënu maa tàmbale.
Kuñ gëj a dégg.
Ñi gëj a dégg ci Bëri na si, bëri na si, bëri na koo ci gis, bëri na koo ci gis foog ne dafa ma la fa.
Xanaa kooku Fatou Laobé la wala Fatou Laobé? Fatou Laobé. Titi. Non, damay.
Da nga may déglu, ñoom ñoo ñëpp sax bi.
Ah, Massaane nga.
Ñu bëri.
Massaane xewi na.
Ñu bëri laa wax.
Yow Massaane nga gis.
Ñu bëri ñi fay nañ leen.
Massaane bu Thiès nga gis, kooku xewi na.
Xam nga fu leen fayee? Dem ci nit mu jox la micro nga di ci wëy, loolu dafa koy def.
Mais dama am fu grand foo dugg sànq.
dëgg da ngay wut micro def ko sa La bëri na jigéen ñu bëri ñu ngi leen fayee tey ci baatarab xaalis.
Nga ne am na ku jigéen koo xam ne.
Seen noonu fañ leen jaar mooy baatara leen xaalis ñu téye ko. Ker lañ fay ba fii may wax ak yow. Xam ñoo xam ñu ngi leen fayee si ay micro. Xoola si bar, ku xam bopp dëgg du ko def. Ndaw so waajooju nag, ñi xam bopp dëgg duñ nangu dem ci nit mu lay wëyloo jox la micro nga di ko wëy. Ku ko moytuwut da nga fay ni dóom ñu xëppalu suuf sotti lam ndox, dootoo jóg ba ilaa yombi diine. Ndax dóom buñ sotti ndox ba.
Sama woykat de moom du joxe micro.
Moo tax man Kii ma ko wan, man déglu, mosoo maa gis concert, xam nga ne.
la yor Wally Ballago Seck. Déedéet.
Seetaanu ma télé.
Déedéet.
Xaw ma si soxla, waaye kii ma wan fulaam. Man nawloo ko nag.
Fu lay Wally Seck.
Waaye bëggal naa ko sama bopp, jàppoo ko ngir Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dimbali.
Est-ce que bëggoo ci millions yi muy joxe rek, sëñ bi?
Non, man yëgu ma sax mi ngi joxe million, yëgu ma sax mi ngi joxe ay million, waaye dama lay wax li mën a am.
Wala? Wally teraanga la, waaw.
Non, réew mi ñi fi nekk di xañaan te soxot te bëri nañ. Man maa ngi dénk képp kuy musique, gëmal gàllaaj te di ko wut.
Kon tey am na sëriñ yuy génn révolté wu ne Wally Ballago Seck bu bàyyil oto bi muy dawal boppam léegi musiba dal ko.
Gis nga, yooyu yëpp wax xañaan la. Xam ñoo xam dañ xañaan, xam na si ñoo xam sax dafa te daf am ñoo xam sax dañuy dem si ñoom di leen ko xeexloo, ñu koy xeex, mënu luñ ko dara, ñu jàll bi ko xas, di ko wax ci moom lu bon.
Mais oto da nga ko war a dawal sa
Loolu rek la. Xañaan dong moo tax.
Kon tey loo
Musicien day ñëw fay la xaalis nga lekk ko, mënoo ci moom ñaar dërëm, taxaw di ko xasee sa làmmiñ, di wax ci moom lu ñaaw. Nañ bàyyi jaamu Yàlla bi te bàyyi seen caaxaan yi, di bàyyi ñi ñu rëbb ak ñi ñu wax lu bon. Dégg nga, dama ne la képp ko bëgg a mucc, képp ko bëgg a mucc, insha Allahu rabbi, ak koo mën a dox, soo dikkee fii da nga mucc te kenn du ci man dara, insha Allah.
L'homme
Ku lu koy musique laa wax. Man lijjantiwu ma kay dem safara, ku du dem safara. Suma métier bii di wàllum ñaan ci baatin, lépp laay ñaanee man.
Tey.
Lépp laay ñaanee.
Tey am
Alquran ak lu dul alquran. Xam na kuy dikk gëm alquran, ma ñaanal ko ci alquran. Su gëmee alquran te jëmam ji ménguut alquran, du ma ñaanal ci alquran. Xam na koo xam ne bu dikkee la yaramam laaj laa koy defal. Su ma diggante baatin nag du ma ci wax yenn yi.
Dëgg la.
Ku dikk laaj ma danaa la wax. Nee naa la seet, maay xalifa général ku lu seetkat. Képp ku fi nekk lal der.
En tout cas Osé nga de moom.
Képp ku fi nekk lal der naan da ngay seeti petaaw, da ngay seeti nangam ak nangam. Li may seetee mooy sa xalifa. Parce que man naa may borom bopp tan bi nga xam ne lu ma xool ci boppam tan bi wax ko du dëñ. Boppam tan bi may xoolee, lu ma xool ci bopp tan.
Yow bopp tan ngay xoole, bopp tan.
Jàkkaarloo man nii may wax ak yow, xam ne sama bopp tan mi ngi nii sama biir bi, mi ngi nii.
Bopp tan ngay xoole.
Waaw, mi ngi nii sama biir bi.
Mais dañu ko woon buñ paree de.
Jarul ma di ko génne kala, buñ paree ma wan la ko yow.
Waaw.
Waaye gis nga kii nii, su ma ne ko daj jënoog seetu ba, lu ma ci xool wax ko nit dëgg la.
Bopp tan.
Fii su ma ko xoolee, lu war a xew ci réew mi xam naa ko. Man maa yàgg noppi nag. Bëri na kilifa yoo xam ne ñu ngi leen génn di wax ci réew mi nangam, danaa maa leen ko wax.
Yow Soo la ñuy
Xam ngeen si dara. Suma ruq bi laa nekkoon, waxuma dara, musuma wax ak kenn.
Tey dafa jot.
Am na kilifa yoo xam ne fii dañu ci man ñu ngi may dégg.
Lu ñor taab bi dafa jot tey. Mais yaa ngi menacé.
Xoo ma téléphone, menacé wu ma kenn. Am na ñu ma doon xoo téléphone laa la wax, dikk ci man laaj ma, ma jox leen information, ñu génn di wax te respecté wuñ ma, ma génn waxal sama bopp. Lépp lu war a xewati ci réew mi maa koy waxal sama bopp, du ma ko joxati kenn.
Dootoo yóbbante kenn.
Képp kuy ñëw, képp ku daan ñëw si man di ma woo téléphone naa ma lu war a xew ci réew mi, baaxal, bul ñëwati.
Léegi
Dama waxal sa xam-xamu bopp.
Mais sëñ bi, li nga wax garaaw na de.
Maa ko xam.
Kon ñi mbelele di wax yëpp dañuy ñëw rot.
Waaw, am na suñuy wax, am na si ñoo xam ne nag borom xam-xam lañ, xam naa leen. Ñu dëggu lañ, ñu xam xam-xam lañ, seen xam-xamu baatinu bopp. Waaye am na si ñu daan tànn di wax muy sotti. Jaar nañ ci man ma jox leen, jaar nañ ci man ma wax leen dara, dara lañ xamut. Buñ dikkut ci nit ñi, ci ruq yi la ñuy dem. Man ba may nekk Saalum lañ ma dala woo téléphone. Ba ni may bàyyee ko dem Dakar ak a dikk, ñu may woo téléphone di ma topp. Nañ bàyyi maanaam courtier sëriñ, nañ ko ba.
Waaw, courtier sëriñ bëri na fi.
Nañ bàyyi courtier gi te nekk ci dëgg.
Bëri na fi.
Sonal nañ moodu moodu yi nekk ci biti réew.
Genre Kounkandé yi.
Nekk fa.
Dóor na ba jàll.
Kooku bu ma tudd ay waxam, sëriñ bi, dimbali ma rek.
Bàyyi naa ko.
Waaw, xam nga ñi nga xam ne ñi ngi nekk biti réew Yaakaar jaam Yàlla yi nekk Sénégal.
Ndeysaan.
Ñu nekk seen, ñu war a nekk, ñu leen jàpp téye leen.
Walaay topp Sedd bi di liggéey.
War leen a dimbale. Yow kooku ne fa takk xamul këyit, xoolal téléphone ngir Yàlla wa rasuli, téyel ko la fa nekk, xuddaam bi ak rawxaan bi ak jëmmam ji, dimbale ko, boole ko ambassadeur yi fa nekk foofu, boole ko tubaab yi fa nekk, boole ko jaam Yàlla yi, ñu jox ko këyit mu dikk gis njabootam. Mënoo ko ne ko mënuma li nga may wax. Sëy yi am problème yàqu yëpp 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 yëpp, nee naa la jamono bi rawxaan yaa ko def ak dëddale gu bëri. Dëddale gi bëri na ci dëkk bi lool lool lool, te loolu na bokk ci li um Sénégal. Sëriñ si nañ ko bàyyi. Dëddale gi topp na ci dëkk bi, dëddale baaxul, dafay hum dëkk, dafay hum réew, dafay yàq, nañ ko ba. Musiciens yi xeexante seen biir nag di wër si yenn sëriñ yi dem, man de ko fii liggéey musicien bul jaar ci man. Ku bëgg a tàkk nag ñëwal, waaye ku fi liggéey musicien bul jaar ci man, rawatina nga bëgg a liggéey sama ngóor si nag.
Comme kon Wally Ballago Seck.
Waaw,
Mais am na ñoo xam ne dañu ne carrière Wally Ballago Seck, loo gis ci carrière Wally Ballago Seck dina durer?
Dem rek, dem rek, dana diire, dana yàgg.
Cey sa bopp tan.
Dana diire, dana diire, dana diire, dana yàgg. Te ku ko bëgg a fakastal da nga daanu. Moom xam na ñu koy ñaanal te xamul leen, gisul leen.
Wally.
Waaw. Musu may gis. Musu may xam.
Te da nga koy ñaan.
Maa ngi koy ñaanal.
Ndeysaan, doomu réew mi la.
Maa ngi koy ñaanal te dama gis ci moom loo xam ne wóor na ma li muy dimbalee mbindeef yi.
Dafay war a yàgg.
Daf fi war a yàgg te nitu aljana rek a mën a dimbalee mbindeef. Ku dul nitu aljana mënoo dimbalee mbindeef. Ku ko dëkkale safara yaay dem safara.
Dëgg la, Maria Sine.
Ku ko dëkkale safara rek yaay dem safara. Nit ñi nañ bàyyi di xàtte nit ñi kay indi yoo xamut. Nañ wax ci wàllu ñaan, dimbalante ak jaamu Yàlla yi. Bu fekkee ay ustaas lañ bëgg a doon di waare, ñu bàyyi dem di ustaas yi waare nangam nangam. Man nag l'essentiel que li may wax, wax naa ko. Kon lépp loo xam dafa la jaaxal ci réew mi, nga bëgg ci xam xam-xam, laaj ma ko, danaa la ko wax insha Allah. Ndax nee naa la may xalifa général ku lu seetkat.
Yow mi.
Waaw, képp ku dem ci nit di ko seetloo ak lu mu lay mën a seetlee, bu dee petaaw wérut, doxut. Petaaw day tant, man jàng naa ko, mokkal naa ko, xam naa ko.
Ah, borom petaaw yi kon mooy loolu.
Ah, bu bii jàddee fii.
Yaa ngi tooñ sama yaay de. Selbé Ndom ak ki nga xam ne mooy.
Dama la petaaw daf lay tant waaye du su bii Su bii taxawee fii, bii taxaw fii, bii jàdd si diggante bi, mun la yoon wi ngay waaj.
Yaa ngi tooñ sama yaay Selbé Ndom ak soxna Aïda Saliou.
Foog boo ko tasaaree, benn bi jaaxaan, benn bi tëdd ci kaw, mun la ëmb bi. Loolu nag seytaane moo ciy dugg di la ko nangul. Bu la nangulee nag nga ne waaw, loolu xam na. Boo ko toppee dana la yàgg seetal, lam lay seetal daf lay sànk, du la jëriñ dara. Bu pekk xabee jubloo fii, fii jubloo fii, mun na loolu la. Waaye nag xam nañu si Yàlla may. Xam nañu si Yàlla may comme ni ko Yàlla mayoon nit ñi ko daan seet bu njëkk. Yàlla dina si nangu ba tey ji am ñu ko Yàlla may. Ku ci Yàlla boole ci loolu tamit ku dal ci yow, alhamdulilah. Waaye xam ñu si nekk ñoo xam ne seen dara petaaw yorut, dañuy dem la jënd fee petaaw rek ñëw di ko liggéey. Man petaaw yi ma njëkk a am, ay jinne ma ko indil. Tegal ma ko sama néeg, ma di si seet.
Yow mi ay jinne la ko andil?
Waaw, petaaw yi ma njëkk a teg sama néeg di ko seet.
Yow?
Petaaw yi ma njëkk a teg sama néeg di ko seetee, ay jinne ma ko indil, ndax man maa xew gis ko sama lal.
Non, est-ce que sa boy yi andi ko fa rek nga naan jinne?
Sama benn boy ne fanaanu sama néeg.
Te yéen.
Sama benn boy fanaanu sama néeg, te man lépp lu may wax dama ciy seet suma diggante ak Yàlla.
Yàlla.
Lépp lu may jaayante ci xam-xam ci baatin dama koy wax. Waaye Sénégal gii nañ ñaan Yàlla jàmm xam fi. Coow li bëri na, waaye gouvernement bii dajee koo gut te ko war a huutu xamagut boppam sax. Donte na mi ngi yëngatu na, nit ñaa ngi koy gis di ko xeeb, waaye par na pour jël ko. Ñu ko ki ko war a jël, nit ñaa ngi koy gis di ko xeeb, di ko minimiser. Mi ngi dugg di jaayante, waaye dana ko jël te danañ xam ne dana ko jël.
Kon Mbugaan laa gis man kon. Ah, li ngay wax nii.
Waaw, Yàlla bëri na sutura daal.
Doy na waar.
Yàlla bëri na sutura daal.
Doy na waar. Mais sëriñ bi, xam naa macha Allah, révélation bu doy waar nga def, bu doy waar sax, macha Allah. Tey ñu dem tuuti rek ci nga xam ne tey ñoo nekk l'extérieur.
Ndeysaan.
Dugg def ay nekk suma di saaga ay nit, di vilipender tey, di wéyee ba jaxase réew mi. En tant que tey ñooñu lan nga gis ñoom?
Loolu li ma la waxoon mooy ñun ñoo war a sang réew mi, ñaanal leen.
Yéen sëriñ.
Waaw, dafa am lu ma la yàgg wax loo xam ne jamono bii ñun agsi nañ ci. Yàgg naa wax ak yow ne la jinne yi mer nañ dugg ci dëkk bi, képp ko oyof bopp, oyof xol, dugg nañ sa xol bi di la jaxase. Loo wax du yow, seytaane la dugg di wax rek, di wax rek, di wax. Lépp loo xalaat su lu ñaaw nag, Sénégal danañ ko waxaatam ren. Waaye buñ ko arrêté wu, dana jur musée boo xam ne seen kaw laay tees, fa laay xem. Waaw, seen kaw laay xem. Ñun nag nañ bokk ci ñi ñaan Yàlla mucc tey wax ci nit ñi jàmm. Ki ñu jiite ci réew mi jox ko cër ak respect ba keroog mu fi bàyyee ko. Képp ku fi war a toog xam ne ko la war a huutu, waaye wa jor warta tax ñuy xasante. Fi coow li bëree nag dara xew gu fa. Tus moo fa xamut jamono bii.
Coow li bëree.
Fi coow li bëree dara xew gu fa.
Coow de si Ousmane Sonko la bëree.
Fa mu mën a bëree rek dara xew gu fa jamono bii nii. Fa mu war a ñoree, gars yi fooguñ ko fa te nañ dem ba ci kanam. Lii man maa la ko wax. Waaw, lii man maa la ko wax. Man dama ne la man buntab njëriñ la.
Buntam njëriñ.
Waaw, buntab njëriñ mooy ku bëgg a jëriñu ci baatin bu set, ku bëgg a jëriñu ci lu lor, su ku bëgg a jëriñu su lu nekkul yàq, dikkal.
Ku bëgg a falu nag, boo tegoo sama loxo bi, kenn mënut laa teree falu, ña ma lay boole ñoo lay fal. Loolu nag ku ñëpp xam. Képp ku bëgg a falu tegu sama loxo bii, ku bëgg a falu tegu sama loxo bii nii, man fa ma lay teg moo lay fal. Xam naa ki ne sama gannaaw, xam naa ki ma àndal, xam naa ko. Loolu ko xebu xam ko. Yaa may dégg?
Dëgg la.
Waaw, ko xebu rek xam ko.
Yaa ngi jël kurus gi de.
Waaw, dafa bokk ci man.
Kurus gi.
Waaw, dafa bokk ci man. Képp koo xam ne bëgg ngay jëriñu, dikkal. Da nga jëriñu ba xam ne jëriñu nga. Waaw, da nga jëriñu ba xam ne jëriñu nga. Da nga jëriñu ba xam ne jëriñu nga. Li may dénk réew mi nag, di leen ko dénk ñoom ñëpp, di ko dénk ñu politiciens yi. Képp ko bëgg a gañe saraxo li war a gañe kii bi, mbir mi, élection bi, li ko war a gañe mi ngi sama loxo bi.
Sa loxo bi.
Mi ngi sama loxo bi ma teg. Feeg defuñ ko, coow lay bëri rek, coow lu bëri nii ngay gis nii.
Mais saraxu million la wala ay saraxu?
Non, loolu baatin la. Ku jaaru sa buntu ba doo si jot.
Foog nga jaar ci.
Alxuraan dafa wax ne jaar leen ci buntu yi. Ku jaaru ci buntu bi rek doo si jot mukk. Foog nga jaar ci buntu bi nag, ñu jox la lan mooy yor pouvoir bi, nga gañe ko ci simple nag. Gañe ko sans coow, gañe ko sans wax ju bëri, gañe ko sans dara. Ngóor si nag si gàtt soo noonu ba xaw a rëy tam xees, gis naa ko ay yoon yoon mu war a gañe réew mi de.
Ngóor si ne nga ne?
Ngóor su gàtt soos noonu te bopp bi xaw a rëy tam xees.
Waaw.
Gis naa ko ay yoon yoon mu war a gañe réew mi. Xam dana am nag ñu ma àndal ñu ko war a jàmbu. Naan xam nañu nag moom ak naan nangam ak nangam.
Gàtt bopp bi xees.
Ah.
Man maa tudd tur bi de.
Baatin daal daf may wan rek man. Xaw ma soxla tudd kenn turu kenn. Waaye ñëpp bëgg naa ñëpp Sénégal ñëpp am jàmm.
Wala Karim la.
Ba kan la ko doomi Ablaye Wade ji.
Waaw.
Kooku taxawagut, rawaanam bi sax dikkut Sénégal.
Rawaan dugg Sénégal.
Rawaanam bi sax dikkut Sénégal.
Karim toogal. Chet doy na waar.
Rawaanam bi sax dikkagut Sénégal. Rawaanam bi sax laa dikkagut Sénégal. Yàlla mën na kay dimbale nag mu mos a dikk. Waaye dikkagut Sénégal.
Dikkagut Sénégal. Sëriñ bi, ñu jàll ci leneen rek, xam naa si émission mu ngi signalé instant waa bi. Tey ñu gis ne ndaw yi, feebar bëri na ci ñoom, rawat na ñi nga xam ne ñoo nekk ci série yi, di génn ci film yeeg yooyu. Gis nañ ci koo xam ne tey Alima la, mu ngi fële ci Côte d'Ivoire, xaw a am problème mu dépression. Tey en tant que giskat, en tant que sëriñ, tey nan nga gisee loolu ci ndaw ñi tey?
Waaw, man de yàgg naa xaw xam ne lii di réseaux sociaux, xaw ma réseaux sociaux, yàgg naa koy bañ.
Sëriñ dëgg nga.
Ndax rawaani jinne yi dañaa soppeeku bu yàgg dugg ci xol yi di jëf loo xam ne jaaduwul. Léegi nag dañ koo boole nitu guddi yi. Dañ koo boole borom bët yi bon yi. Dugg fuñ xool, buñ xoolee ci yow lu ñu war ta xool rek yàqu nga. Moment bii nag atam ren lii di élève, lii di sëfoor, lii di coowalkati politiciens yi, nañu moytu seen bopp te dal. Lii moom maa leen ko dénk. Danaa si jaayante nag, danaa si ñaan ak képp koo xam ne mel nga ni man, ñu ñaan ci Yàlla jàmm xam.
Saa ñu fere la da ngay ñaan.
Ah, danaa ñaan, waaye nag xam nga kuy ñaan bëgg dara da ngay toog ci dara, parce que ñaan rek suma métier, néewuma ci dara lu dul toog di ñaan Yàlla. Képp ku bëgg ma defal la dara, danga may jox dara ma ñaanal la Yàlla. Xalwa may chef. Xalwatu moo ma gënal lu ma mën a xam.
Xalwatu.
Waaw, képp koo xam ne bii da nga ma xoo ci buntab xalwa, ma tëjul la, dimbal li ma lay defal, génne la sarax yi ma la war a génneel, looy wut da nga ko xam. Képp koo xam ne da ngay di musique moom, musicien ba bëgg a siiw léegi léegi léegi, ma ñu samp la kenn du la daane, kooku foo bu ma la xasee téyel tànk ku la fàdd daanu. Nee naa la sëriñ bi, gis nga ndomba gi, gis nga ndomba gi, ku ko xas takk gaw lii yëpp ci gannaaw nga gaw ko takk ndomba gi, ndomba gi ku ko takk, billaahi wal kitaab, bu ñu waxoon Sénégal yi takk da nga koy nettali. Ndomba gi ku ko takk bëgg a falu ba da nga falu sans problème.
Ndomb bi
gii képp ku nekk biti réew bëgg këyit nekk fa, bëgg jàmmaaroog tubaab, bëgg liggéey ak loo fay liggéey nag, tubaab moom mënu si yow dara.
Ci ndomba gi yëpp.
Waaw, képp ku nekk biti réew ak loo fay mën a liggéey, ak loo fay mën a liggéey, yaa xam loo fay liggéey nag, ndax ku diyee ko Sénégal dem biti réew dafa wuti teraanga ngay wuti, noo ko xamee yaa xam. Waaye ku ko mën a wuti ak noo ko mën a xamee dara mënu ci yow tus. Gis nga kii nii, képp koo xam ne bii nii.
Bi xanaa mooy bu ndaw bi.
Waaw, kii ndawut. Kii li gën a garaaw mooy koo xam da nga xam jabar mu tëla, takkal ndomb gi tëj ko, dana la nemm. Lépp looy wuti ci nit bëgg koy xam, jëflante la kii. Képp kuy liggéey ni bañ mu dàq la ba ilaa yawmi diin, fi yaa ndomb gi mi ngi seen liggéey bi, ko du la dàq ba pencam Yàlla.
Ndomba gi moo ko takkoon léegi jëm ca banque ba wuti li mu
Non, non, man nag loolu doxuma ci ay dem banque ak yooyu, man yooyu man jubadi yooyu doxuma ci. Man dama bëgg déedéet, man képp kuy ñëw di ma ñaanloo ci man déedéet, xaalis dañ ko ànd ak Xaalis da, astaghfirullah.
mën a dóor rek.
Man li ma bëgg mooy man doomi Saalum Saalum la, diggante Saalum ak Siin.
Li ngay takkal Pape Sène moo tax lu ma laaj ma jox.
Man diggante Saalum ak Siin, dama ne la bii li tax ma di ko liggéey, taqwa laa koy liggéey. Képp ku ñëw di ko liggéey, ma lay wax lu leer. Bu fekkee da ngaa ne ci entreprise ñu bëgg laay dàq, ma garanti la jox la ko, kenn du la fa dàq. Képp ku ne ci palaas bëgg fay sax, ma jox la ko, di nga jubóog ñëpp. Képp ku ne ci biir néegu sëy bëgg a jubóog ñëpp, ma jox la ko. Bu dee góor ma jox la ko. Bu dee ku nekk biti réew na bëgg a jubaal tubaab boo xam ni xam nga ko, nga tëjaale ko turam yi, takk ko, insha Allahu rabbi, yéen ñaar ay ànd ba ilaa yawmi diin. Loolu laa xam lu ma lay wax. Bëgg naa nag jëriñ Sénégal. Man pare naa pour jëriñ Sénégal, pare naa pour jëriñ Sénégal, pare naa pour jëriñ Sénégal. Képp koo xam ne xam nga jafe-jafe bitim réew, dikkal. Gis nga am sama poq gi.
Waaw, poq gi may fase, xoolal ma ko.
Xoolal ko saag bi la nekk wala fan?
Képp koo xam ne bii nii, képp koo xam ne bi génnal ma poq gi. Képp koo xam ne bii nii yaa ngi ne si néegu sëy, yaa ngi ne si néegu sëy.
Waaw.
Di sëy mu tëla. Maa ngi gis na ñu naan fàllay xam-xam jat nangam. Man nangam yàlla laa def ci xale bi di wër xam-xamu fas.
Xam-xamu fas.
Gi nga foo taxaw siin séeréer laajte ma, xam naa ko. Ki ma sànni poq gi sax sama bëkk néeg la, ma nga dëkk siin séeréer.
Waaye lii weñ gu weex rek.
Waaw, wëñ gii nag Dama ne nit sax bu dee lii la ñuy sànni ci noppam yi, moom la ñuy fàtte ci bakkanam, lii mooy mujjee nit, lii mooy witeen, mooy koraay.
lii weñ gu weex rek.
Yaa ngi dégg de? Kon li mën a gën a garaaw, gën a mën a xam, képp koo xam ni da ngaa nekk ak jëkkër, bëgg koo jàpp katab te du la rëccati, kii laa koy fasee man. Képp koo xam da ngay ne ci benn mbir, bëgg a takk nit ñi, xeew leen bañ na nemm ba xattaa coow lu mu rëy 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 rëy, lu coow li rëy rëy, kanaa xam nga coow li yëngu Sénégal mën naa koy fay si juróom-ñaari fan.
Coow li rëy Sénégal yëpp.
Lu muy bëri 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 mën naa koy fay si juróom-ñaari fan. Xeew kon Coow lu mu bëri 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 mën naa koy fay, mu ne nemm nañ ne nu nañ ba coow li dana jeex léegi.
coow lu mu rëy rëy mën ko fay. Te coow lay jaar.
Coow lii dana jeex. Nee naa la Sénégal duñ ko indi, duñ indi problème tama ne fi. Nañ bàyyi seen caaxaan, bàyyi tëj seen gémmiñ ngir Yàlla tamaandu. Am na yoo xam ne man du ma si dugg, xasuma kenn, waxuma kenn, waaye nañ ne dégg te bàyyi caaxaan ba Yàlla defal ñu réew mi jàmm, ñu xam jàmm. Parce que réew bu ñu ne ay Sénégal ay jullit lañ, gëm nañ Yàlla, nangam nangam, di wax lu baax, nangam nangam, nañ góorgóorlu dimbalante suñ biir, góorgóorlu jàppalante, gëm Yàlla, tey ñaan, tey ñaanlu. Ñun nag ñaan ñu fi teg, képp ku ñëw ñaan loo ma, insha Allahu rabbi, la nga bëgg naa la si ñaanal. Lu si duwul nag ay lorante, nañ bàyyi lorante gi, yàqante dara bi, xasante gi.
Yéen sëriñ yéen a koy def de.
Waaw, xam nga ñun Cheikh bi, boo gisee dama lay wax benn affaire tey. Soo gisee man du ma bëgg a wax ne ci benn xaskan laa bokk ak tarixa nangam laa bokk, man li ma nekk ni du wàllu tarixa taxu koo jóg, du wàllu tarixa, du wàllu faydu. Dégg nga, su ma bés boo fekkee ci wàllu faydu, bàyyi rek laa bëgg, moom laa gëm. Waaye yow nee naa la bëgguma ci wax, ci wax sax. Loolu beneen détail la boo xam ne nii kenn waru cee wax, kenn warut a toog ci wàllu sëriñ, wàllu asaral di si ñaan naan na taalibe diw laa nangam nangam, loolu beneen détail la. Parce que man li may xam benn sëriñ indilu ma ko, Yàllaa ma koy jox directement, wala ay wax yu ñooy dikk ci man di ma ko wax directement, samay rawxaani bopp ñoo may wax, may dégg lu ma bëgg a jëfandikoo, ñu ne ma lii ak lii la. Comprendre nga? Kon sëriñ dafa bëri te bokkut. Kon man buntu bu ma nekkee mooy wàllu ba asaraal ci wàllu baatin. Xolof di ko wax buxaaba.
Buxaaba.
Waaw. Muy sëriñ ab tariyaax. Ci loolu la ñuy liggéey, waaye nekkuñ ci ay oustaz ak ay nangam ak nangam, ndax dama yàgg ci àll bi, nekk naa Siin, ñu bëri xam nañ ma fa, alhamdulilah, jàng fa xam-xam yu doy waar sax. Waaw, ñu yu doy waar a doy waar ba toog ci baatin tey. Képp koo xam ne bëgg ngaa jëriñu, insha Allah, képp koo xam ne nekk nga si sëy bëgg mu dëgër, dikkal. Kàkk laa koy def, amul yëngatu. Képp kuy liggéey si gouvernement bi, xam fa ay ndog-ndog, bëgg a liggéey, ñëwal, insha Allah rabbi. Coow li ne si réew mi ne nañ ko fay. Coow lii nañ ko fay, buñ ko fayut fa mu jëm xamuñ ko de. Ci musiba la lay jëm. Wax ji na jeex, na jeex. Xamu lu xew nag ak ku def ak ku deful, man leerul ma, sama yoon nekku ci loolu. Waaye nañ ñaan Yàlla jàmm réew am ci réew mi, tañ jéggalante, baalante xaq, dimbalante. Baarakallaahu.
Yaakaar naa sëriñ bi, macha Allah, li nga bëggoon wax yëpp, yaakaar naa révélation bi yëpp wax nga ko, yaakaar naa. Tey ci Sénégal, jàmm nga bëgg Sénégal, macha Allah. Moo tax nga wax li nga waxee. Aussi nag moo tax nga génn def révélation bi nga def tey, macha Allah, pour lépp jàmm Sénégal am Sénégal. Tey lan ngay tàggoo askan bi?
Waaw, li may tàggoo askan wi daal, maa ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye maa ngi ñaan tey ñaax. Lii nag ñaan gi tey ñaax, maa ngi koy ñaax ki nga xam ne moo yor président de la république bi. Naa fexee dalal ñëpp, wax ak ñëpp ñu teey, nañ bàyyi lépp luy indi xay si réew mi, nañ ko fay. Xasante beeg saagante waxante lu ñaaw, nañ ko bàyyi, nañ ko arrêté. Ñi nekk ci dëgg nañ xam toog, xam ne ñoo néew ci dëgg. Ki ne ci dëgg téye ak dëggam, ñu maandu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Yal na Yàlla defal sutura, yal na Yàlla dimbale, jàppale ñu ci barke alquranu karim. Barakallaahu, jërëjëf.
Macha Allah, dégg ngeen li nga xam ne tey moom la sëriñ bi wax, macha Allah, révélation yu am solo la wax, macha Allah, ci réew mi. Yaakaar naa lii mooy rôle sëriñ ci sa dëkk. Yaakaar naa lépp loo xam ne rek day fang réew mi, day andi loo xam ne yaraanga la ci réew mi, tey nga ñaan ci bu baax a baax a baax. Aussi génn nga wax ci révélation pour ñi lay seetaan. Macha Allah, tey li ñu andi woon, képp koo xam ne solo nga nag, numéro baa ngi ci bas d'écran bi, saa su ne rek di nga ko jot ci WhatsApp ak appel normal saa su ne. Jërë ngeen jëf mbokk yi, macha Allah.